Daa am taxasus ci wàllu miraas, muy kuy jàmbaane di ndaw, bokk ci ndawi dëkk bi, ñi nga xam ne xam-xam ak lu baax rek moo leen ñor. Moom incha allahu taala moo war a ànd ak ñun xam-xam bii di miraas ci wàllu dawra bi incha allahu taala. Kon bu boobaa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bëgg nañ it niñ ko sàkkoo woon ci moom, comme miraas dafa am ay darajaat, ay mustawaayaat, bu ko defee moom it mu tàmbalee ko ci njëlbeen gi rek, nga xam ne ñi amoonu yóbbal danañ ci mën a fàttali ko, waaye ñi amagutoonu yóbbal it danañ ci mën a yóbbuloo. Bu ko defee it sëriñ Ousseynou Mbacke it mi ngi fi incha allahu taala, mooy naayibam, ñoo koy ànd di seq liggéey bi. Moom it ñu ngi koy dalal jàmm. Jërë ngeen jëf. Kon sëriñ Saliou, ñu ngi lay dalal fii ci Markazu Iqra di la wax jërëjëf.
Alxalifatul am ak mbooleem kilifa yi diine yëpp rek. Ba tey di yëkkati nuyoo ak ziar di ko teg ci kër gi ñuy wax markazu Iqra, ci njiituk sëñ maam Serigne Dia ak mbooleem maanaam mbokk taalib yi fi nekk di musaaraka ci dawra bi nga xam ne dañ koo def te ci ay fànn yu wuute, jagleel ci fànn gi muy fànnu miraas, am lefu boppam boo xam ne moom la jagoo. Ñun nag xam naa lott nañ ci lool, xaj na suñ maam sëriñ daa baax rek, waaye dëkk bi moom daanaka daa fees dell ak i faradi yoon yoo xam ne ñi bind nañ ci ay téere, ñi def ci ay buxuus yu am solo. Waaye nag lu baax moom ak lu jëm ci xam-xam, gannaaw moo taxoon sëriñ bi sos dëkk bi ni wàcc al udaban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Kon ku ñu ci woo insha allahu taala ñu ànd ceeg yow def suñuy muxaawalaat rek, donte sax la borom maqaama waxoon, kuy soox munta dab borom xel mu am kattan tey daw lu bari. Ñun nag dañuy soox rek, kon duñ ci def loo xam ne daa matadi wala ñu jox leen loo xam ne xañ ne bokkut ak li ngeen soxla woon, ngeen xam ni ab jaam la, ab donga buy taqale. Bu ko defee kon ñi ngi ñëw tey ci xam-xam bii ñuy wax maanaam almul miraas. Almul miraas ba tey ñu koy wax ilmul fara, ba tey ñu koy wax ilmul mawaris, ba tey ñu koy wax ilmul irth. Kon xam-xam la boo xam ne yëpp ci ay turam muy miraas. Lépp rek bu ñu ko waxee li ñu tudd mooy miraas. Danañ ko tuddee ilmul miraas, danañ ko tuddee ilmul faraid, danañ ko tuddee ilmul irs, danañ ko tuddee ilmul mawaaris. Di leeral ni itam xam-xam la boo xam ne wax dëgg yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni awwalu ilmin yunza'u min ummati, mooy xam-xam bi ñu njëkk a noccee ci sama xeet, mooy xam-xam bi njëkk a naax saay. Waaye nag Sëriñ Tuubaa yàlla defal na ko ci kéemtaan gu rëy, muy lim ñaanoon dëkk bi dëkkub xam-xam. Biñ seetee man bi ma gëstoo ci miraas ci Touba bokk na ci fànn yi ëpp luñ taalif ci Touba. Bi ma gëstoo ci Touba, miraas mooy fànn gi fi gën a late ci bindkat yi. Kon loolu kéemtaanuk sëriñ bi la. Ñëpp ñi nga xam ñu bare bari ñoo xam ne ñu ngi dund def nañ ci ay téere, muy boo seetee Sëñ Xaadim Mbay mi bind na ci ay waraxaat ñu daan jàngale, Sëñ Aafi Buso def na ci ay waraxaat, Sëñ Sam Ndooka def na ci téere bi ñuy wax Buxitul Murit, Sëñ Maxtaar mu Sëñ Abibu daa teel a làqu bindoon na ci ab téere, Sëñ Souleymane Badiane Kaas fu Niqaab, Sëñ Mamor xam si diine def na ci ak téere wolofal bu gudd, Sëñ Alaaji Mbàkke way na man nu rax bee ci wolof, tudde ko ndimbalul way sonn ya ci dégg man nu rax bi ya, Sëñ Cheikh Gueye mu xel kom way na ci ab téere ci wolof.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Xaadim Mbàkke Daaru Tanzil, sëñ Moodu Mbàkkeem sëñ Bas Xujja Guy Mind, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ñun biñ ci taqale woon def ko ci muy Sullamu Tulaab ala tarixi is wal xisaab. Kon daal dëkk bi moom wax dëgg yàlla, kon ku bëgg a jàng miraas fii dalaa neexut, ku ko bëgg a umpale kon da ngaa gàttañ lu, waaye dëkk bi moom maanaam taalifkat yi liñ ci taalif kenn xamul nu mu toll. Waaw, ñoo xam ne koo ci jug tey jël ab téeram fekk ko ca daaraam wala ca këram mu toog. Ñi ma lim nii ñu ci bari ñu ngi dund, ñaare ci nelaw muy sëñ Sam Ndooka, yal na ko yàlla dolli njëggal ak yërmande, ak sëñ Maxtaarum sëñ Abib moom, sëñ Fàllum sëñ Suhaybu toog nañ mun a bindoon na ci téere jamono yu nekk xel kom, waaye dañ ko doon jokkalante moo la guñ ko ba mu sànku. Sëñ Fàllum sëñ Suhaybu, sëñ Seex Waalo mu sëñ Ibrahima sëñ Mustafaa nee na bind na ci téere, ak ñeneen ak ñeneen. Kon dëkk bi li ma ko waxee loolu kéemtaanu Sëriñ Tuubaa la, ndax sallallahu alayhi wasallam dane woon awwalu ilmin yunzaxu min ummati, muy xam-xam bi njëkk a naax saay, waaye nag ci dëkk bi mooy xam-xam bi fi gën a late, mën nañ ni moo ëpp liñ taalif ci dëkk bi. Bu ko defee kon dawra bi ñuy def dañuy tàmbalee ca minal alif ilal yaa. Nga loolu lu doy war la. Moo tax am na am musóobe bu ni ma sëñ Mbàkke Buso équipe ba mu daan yebal ci miraas da leen daan wax naan fu ngeen dem nañ leen ko jox, bu ñu leen ko joxul ngeen bàyyi leen fa ak seenu miraas. Kon teel moom noonu la demee. Kon incha allah bu ñu ñëwee àggale lii, bu ñu demee nag ba àjjuma ja ca mujj danañ def li ñuy wax ay warasaat. Warasaat mooy danañ xaaj mbooloo mi ay équipe. Bu ko defee liñ jàng ci liñ jàng programme bi ñu fi jàng, équipe bu ne ñu jox la ay laaj, nga am koo xam ne mooy seen kaati ku leen bindal laaj yu ñu leen jox, ñoom ñu daje tontu ko, bu ñu paree ñu corriger lépp ci kanamu mbooloo mi, xool ba xam ndax li ngeen jàng xëy na am nañ ci ak dégg wala déet. Bu ko defee kon ma tënk ci sama manzuma bi rek yi nga xam ne moom lañ fi jàng nii ci way yi, muy manzuma bi mi ngi tàmbale fii. Après danaa ko jox suñu maam sëriñ, PDF la, muy sama téere ba miraas ba ñuy wax Sulamu Tulaab. Amoon na fi, mooloon nañ ko, waaye nag li yaakaar naa mool bi jeex na, suñu Muntaxaa ko mooloon, waaye mool bi jeex na. Suñu maam sëriñ envoyé leen ko ci groupe bi. Fii la tàmbalee: yaqulu Abdullahi saalihu daif murtajiyan rahmata rabbihi latif, alhamdulillahi allazi xad xassama faraida almiraasi xaqan faalama, xassamahu bi nafsihi walam yakil ala almuqarrabina la wala rusul, xassamahu fi surati nisaai xisman mubayanan bila xafaayi, summa salaatuhu ala man xassana ala taallumi alfurudi kullana, li qawlihi taallamu alfaraida ila intihaai jaladi shuarida, wa alihi wa sahbihi wa taabiin wa kullu muxtafin lahum fi kulli xiin. Wa baadu falmaqsuudu nazmun muxtasar fi l irsi manzuman ata misla durar, yati bima fi l irsi min xaalaati min fardi aw xajbin wa masalaati, sammaytuhu bi sullami tullaabi ala tariixi l irsi wal xisaabi, wallaha arju an yakuna nafia li kulli man yaqra'uhu wa rafia. Huna nsaraftu wal ilaha astain fi jumlati al axwaali habaza al muin. Surutul irsi, summa surutul irsi xul salaasa, in lam tatim maalam fala wirasa, taxaququl mawti ma istiqraari xayaati waarisin lada al axbaari, wal ilmu bi darajati allati biha yajtamiaani yaaqi faraiha. Arkaanu irsi, arkaanu miraasi lwara salaasa, maalun wa miqdaarun wa zul wiraasa. Asbaabul irsi asbaabuhu salaasatun ala alwila, ay nasabun summa nikaahun wal wala. Kon insha allah ku am looy laaj rek, bisimilah, ñu tënk ci lu gàtt pare mën a tàggatoo ba àjjuma bi di ñëw. Waaw, ñu génn ci fay borom. Waaw, ñoo dégg ko, maanaam alal ji nga ne génnuñ ci. Waaw, waaw, def ko. Waaw,
Ki nga xam ne dafa génn àdduna am ay bor, maanaam ñu fay bor yow pare ñu doog koo miraas. Te damay laaj maanaam ban société moo nekk loolu daal, ban kii moo nekk loolu, ndax loolu dina am déet daal.
Maanaam fay bori ba noppi soog ko miraas, maanaam ñoom fay ba ñu def ko. Waa xam nga ab bi doxut. Waa xam nga maanaam bor moom Lislaam da ko jox wàccuwaay, wax ni bu ngeen leblantee sax da ngeen ko bind, mbind mi xam ne loolu lañ jublu. Bu ko defee nag moom ni loolu nit bu ko fin bi defee day gën a noppal ñuy miraas. Bu ko fin bi defee léeg-léeg da ngay xam nga nit ki bu ñu ko woowee miraas da ngay dégg mu ne la kon maanaam dagal leen alal jëpp ba xam bor yeeg yooyu. Léeg-léeg nag da ngay ñëw sax ci miraas ñu ne la suñ bàyyi de ameloon na borom bitig waaye fay nañ ko, ameloon na kee waaye fay nañ ko, ameloon na kee waaye fay nañ ko. Loolu bu ñu ko fayee day gën a noppal kii miraas. Waaw, bu ñu ko fayee moom loolu dara néew ci. Kon bu ñëwee rek mën naa gëstuwaat ba xam beneen bor amaatu.
Loolu dégg bu leer maanaam comme
Maam ñoom dañ ko fay ci alalam wala ci ñoom ñoo ko fay.
fay ko ci àll, waaw, loolu moom
Ankay loolu bu leen neexee, maanaam nit ki fi ne yooyu ñuy wax ci muy yi ñu war a def njëkk miraas, nga xam ne bokk na ci liñ koy waaje ba jébbal ko borom, muy ambulance bi ñu koy dugal ak gaskat ba ak sangkat ba. Fi ne loolu nit ñi si maanaam seenu mbaax, xam nga kii dund lañ mënu dara, waaye ki faatu moom lu lañ mën ci moom. Waaw, xam nga gisaguma nit ku def ki ni suñ bàyyi kat maanaam malikaan ba dañ ko waajale ak gaskat ba dañ koo fay ci alalam. Nit ñi Amérique sax ko fa faatoo 10 millions yi lay indi wala 6 millions yi, maanaam daayira ba ñoo koy gàdd. Yëg naa fa ko faatu démb koo xam ne dañu tey ji dana ñëw, te Amérique bokk na fi gën a seer fu ñu waajale nit. Kon bor yi ñoom buñ da ngay jékki-jékki dégg ni taaw bi kat man fay naa bor yi, fay naa bor yi sama baay amaloon. Loolu it bu kon loolu moom fa lillahi alhamd day daal tawfiix lool, du ci wàññi dara. Léeg-léeg itam nga dégg ku ni man kat sama baay amaloon na ma nangam waaye may naa ko, loolu it fa lillahi alhamd. Waaye loolu moom du doon.
Li nga waroon wax yonent bi ne maanaam nit bala ñu ko jullee, yonent bi daa wax nit bala ñu ko jullee. Léegi bor yi mu amoon bala ñu ko jullee dañuy taxaw ci buntu jàkk ne diw ku mu ameeloon bor na wax ne moom ameel na. Léegi ci njaboot gi ñu ne kan moo koy gàll, kenn ku ne ci njaboot gi ne maa koy gàll, maa koy fay.
Waaw,
Léegi bor yi yoreel sama papa, léegi nañ ma ko topp, sama papa bor yi ko yore man nañ ma ko wax ma topp la ko yow.
ma toppale ko.
Loolu jégal naa leen. Mais kon bokk na ci àq bala ñu miraas ko, foofu moom ndesit lay miraas doon ba pare.
Waaw kay, dëgg la,
Ñu war a jël, dañuy jël ba pare, li des na ñu doog a doon deful dara nag ñoom duñu am.
ñu soog ko miraas. Waaw kay, waaw, noonu lay demee. Kon ni nga ko waxee sallallahu alayhi wasallam daana ko feddalee noonu, maanaam ci julliwaay bi mu laaj nit ki kan moo ko ameel wala ku mu ameel. Kon bor yi bu neexee taaw bi mu ni gàddu ko ni maa koy fay, ñu bañ koo fay ci àllam. Ba ci miraaskat bi sax, fi ne miraaskat bi am na ñoo xam ne léeg-léeg duñ ko génn, liñ koy mosal duñ ko génn ci alali paa bi wala mère bi. Waaw, maa ngi mel ni paa ak mère ak kay faatu, da ngay dégg mère yi déggee ba xam. Kon da ngay dégg kun taaw bi ni jekki-jekki ni man yéen miraaskat yi naa leen jox 100 000 wala bu ñu pare wala daa jeex wala kon wala ñu pare ñu ne léegi góor gi ñeent soxna la am, léegi soxna su ne ak waa këram na yëkkati 25 000, nga xam ne ñoo koy génne ci seen cëru bopp. Loolu am day am, waaw, loolu day am. Aleykum salaam.
Salaamaaleykum. Man la Soxna Matar Ndiaye. Man dañoo jàng ci alwaaris huwa shaxsul mayyit lazi lam taxul ilayhi miraas. Bu fekkee man mi nga xam ne sama waajur dafa faatu bu yàgg, miraas ma ko, waaw.
Miraas guñ ko, waaw.
Léegi man mu jur ma jur gu wér, ma war a bokk ci ñi war a miraas, ñi war a doon, ma bokk ci ñi war a doon. Léegi balaa ñu egg ci miraas man ma faatu.
Waaw,
Léegi moom buñ koy miraas, kon dañuy génn waale sama papa xoolaat, ndax comme dañ ne ponk rek la ci ñu war a dund.
Mel ni ki bàyyam faatu moom mu war doon ba pare, ki war doon faatuwaat, waaye teewul ne moom war nañ koo miraas, naka la ñuy def?
loolu sëñ bi nii sëñ bi def la nga war a def damir ji da nga ko waroon a jëme damiru xay. Yow kon xaqiiqa la, kon baax kon.
Ñu koy jaajëfal baax sëñ Saliou. Kon ñu koy dalal moom nag ci annonce bi ni ngeen ko dégg woon, day ko jàmbaare ci waar wi ñu nekk muy alquran, yor ay daara, waxuma la benn daara waaye ay daara macha allah yoo xam ne ay résultats yu am solo la ñuy génnee waxtu wu ci nekk ñuy def tari alquran, ay kaang yu jigéen ak yu góor di fa génne. Ñu koy ñaanal suñ borom dëgëral ko te kàttanal ko. Mu bokk ci liggéeyu markasu Iqra nag, saa su nekk day feeñal jàmbaar yooyu ci liggéey bi.
Ndax buñ ko dee def loolu day lu am solo, ndax ñeneen ña ngay feeñal ñeneen ca yeneen. Kon ñu ne ñiñ am ñuy ay modèle ñoo xam ne ay soxna yu baax lañ bokk ci njabootuk sëriñ bi, ba pare li seen maam nekkoon soxna Jaara, seen maam yu baax yi newoon ca, ci loolu rek la nekk. Soxna Musu mee ca loolu la nekk. Kon liñ ci jublu bi ci jiitu mooy ngeen ñaanal ko, ndax xam nañ ne yéen seenu ñaan lu am solo la, ñu yëngu ci Alxuraan, ngeen ñaanal ko, ñaanal ay kemam, ñaanal sëñ Saliou Seck mi nga xam ne it moom la wóolu jox ko daara ja mu nekk ca, moom it di ca dox doxin bu am solo, ko xam dëkk bi xam taxawaayam. Kon moom lañ dara jaale bis bi. Waroon nañ ci ànd it ku naan Sëriñ Mourtala Kebe mooy jiite Nasrul Mominin garab ak gàncax, moom it di ko jàmbaare koo xam ne dafa bëgg daara, alalam di ko jël di ko def ci daara moom it. Ni ko noonu dañuy feeñal ak jigéen ju jàmbaar ci waar wi, feeñal ndaw lu sawar lu nekk ci waar wi. Kon soxna Moussa ñu ngi leen di nuyoo ak moom. Xam naa fi ngeen tolloon sëñ Saliou ñu ngi lay sant, dañ mel ne luñ la dog, waaye xam naa li muy laaj sax am na lool, comme waxtu wi jeex. Xam nga léegi ci doxinu jamono boo demee Ndakaaru sax ak faneen ci dëkk yi, am na foo xam ne da ngay dem ñu jaay la appartement, dañuy jaay appartement benn ci suuf, ñaar, ñett, ñett, day am, yooyu yëpp day am. Yooyu nag su amee moom kër lañ koy jàppe rek. Bu boobaa moom du doon terrain ci suuf, ndax moom suuf sa mën naa am daa luyee nit mu tabax di mu am pourcentage ka ca toppaat am leneen am leneen, loolu moom comme kër lañ koy jàppe rek. Waaw, waaye sëñ Saliou ñu ngi lay sant di la gërëm, waxtu wi daa xat, kon ñu jox la nga tàggatoo rek, bu ko defee ñu tëj. Léegi xam nañ suba waroon nañ koo amal turuqu tahfiis ak xilmu nafs at tarbiya, waaye nag kenn ci ñun ku jàmbaare woon koo xam ne manees naa wax ne man ko su Iqra bi gannaaw bu àggee fii wala mu mel nii, manees naa wax ne moom muy taxawaaye moo ci jiitu, muy Sëriñ Cheikh Awa Balla Diop. Ñu yeesal ak ñaan, ngeen ñaanal ko bu baax. Ku dem ca daara ja saraxu nañ la nga jàngal ko ab kaamil Alxuraan, ñaanal ko, ndax ku jàmbaare la woon. Te li am solo mooy boroom xam-xam la, ragal Yàlla ba pare woyof toy, doon murid saadix yim daje yi daje woon macha Allah ci moom yu jafe la. Ngeen ñaanal ko suñ borom jéggal ko te yërëm ko, mboolem lu mu doon def ci lu baax Yàlla ful ko, fay ko te jéggal ko mboolem ay rëcc rëccam, te ñun ñu yàgg fi àggale yéenam, àggale waale suñu yéen. Kon suba turuqu tahfiis sa waroon a am, ñu waroon cee ànd ak sëriñ Abdou Lahad Niang ak xilmu nafs Sëriñ Moussa Jaxate, waaye kon suba comme ni mu demee suba lañ koy denc ñaanal ko. Kon jaaduwut ñu ne ci daaru di ko ñaanal, donte lu baax la ñuy def, ñu ne fii di yëngatu. Kon ñu ñaan mbokk yi ñu bàyyi ba alxamis bii di ñëwaat, bu ko defee ñu continuer waat comme ni mu war a doxee mu doxee ni. Kon bu fekkee ne loolu jubu na ci yéen, ñu ngi leen koy sarx, waaye nag bu ngeen fi jógee ngeen ñaanal. Kon soxna Moussa ànd ak sëñ Saliou Seck na ñëw, soxna May moom sëñ Moussa Moussa ma ñëwal dendeek sa mbokk, bu ko defee ñu joxe seen kàddu yu soññee ak kàddu yu yóbbante. Bu ko defee soxna Moussa nga ñaanal mbooloo mi ñu yeewi ko beneen yoon insha allahu taala. Li ma leen waxoon it, soxna Moussa moom ko xam waajuram wu góor Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilu, yaakaar naa ne taxawaayam nii rek la mën a nekk. Waaye ku xam soxna Awa Gajaga xam ne taxawaayam nii rek la mën a nekk. Ñoom ñaar ñëpp di ay njàmbaari lislaam yoo xam ne ku tudd yoonu murit da nga leen xam. Kon soxna Awa ñu ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye sëñ Mouhamadou Moustapha Fadilu suñ borom dolli leeram te taas ñu ci barkeem. Moom it koo xam ne ko am taxawaay la, yaakaar naa ne yoonu murit duñ ko fàtte. Kon li ñuy soññewaat mooy nañ fexe ba waxtu wi ñu joxe, waxuñu 9 heures, 8 heures lañ wax nañu fiy fekk. Tey ñu bëri tardé nañ, am na ñoo xam ne sax ñëw bind woon nañ te gisuma leen tey, te waxuñu lu leen tee ñëw. Kon nañ fexe ba boroom xam-xam yi bàyyi seeni temps di ñëw, bu ñëwee fekkuñu fi, waaye ñëw heure bu la neexee loolu moom du kii. Dawra bi ab diir bu gàtt la, xam-xam yi fi joxe it xam-xam yu am solo yoo xam ne diir bu gàtt buñ ci taataanee suñ delluwaatee man koo joxe ci joxin bu am solo, ndax temps bi day dem, buñ defutoon lii ñi ngi ci yeneen. Kon ginnaaw sëñ daara lañ te suñ temps dafa seer, rawatina alxamis ak ajjuma moom lañ am ci war koo noppalu, ñu jëlaat ko ngir xam-xam ñor gum ñu ñor. Kon nañ fexe ba loolu ñu jaayante ko rek diir bu gàtt mu jeex, ñu dem ñu demaat ci yeneen yitte, ànd ak ñu am suñu xam-xam. Kon soxna Moussa ñu ngi lay dalal, bismillah. Buñ ko sañoon dañuy wax da ngay ñëw jàkkaarloog ñii, bu ko defee ñu sëñ Saliou ñëw joxe kàddu sant. Waaye ñi ngi sant nag mboolem presse bi fi teew, Leeri TV, Khelcom Matin, Jang Sala ak Touba Tawfekh ak mboolem presse bi fi teew yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, te xam ne nii lañ bëgg rek ñu ànd koog yéen, parce que lu baax moom nañ koy tasaare di ko yaatal bu baax a baax a baax, ndax bu ngeen yaatalul lii ñeneen a ngi yaatal leneen.
Te lii yaatal gi dafa am njariñ, ndax ñi ko fekkiwut sax buñ noppee dañ ngeen tasaarewaat ko ñu mën cee jariñoo, loolu am njariñ la. Kon Yàlla na leen Yàlla fay te barkeel njumtuwaay yi ngeen di liggéey mu doon ba dem ba doon ay télévision yu yaatu yaatu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke sëriñ bi. Kon sëñ Saliou bu ne ñu ñëw joxe soxna si, boo ñëwoon nag toog nii ci wetam rek jëmmal ko, ànd ak soxna May sa mbokk moom, xam naa sa bàjjan lay doon, soxna May moom sëñ Moussa, moom sëñ Massamba, moom it di jàngalekat di borom xam-xam. Soxna yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yor daara ju mag moom it comme ni nga ko yore fële ca Touba Njaxaay ci dëkku waajuram. Jërë ngeen jëf. Kon bisimilah.
Ñoo ngi ziare mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, rawatina sunu mbokk daara yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, muy waa ahlul quran, nga xam ne ñoom ñooy borom jataay bi. Di ziare bu baax it sëñ maam sëriñ bi nga xam ne moo taxawal liggéey bu rafet bi nga xam ne mooy markaz Iqra. Boobu ba léegi it di diir bu yàgg mu di ci liggéey liggéey yu ama am solo. Tey nag di ñetteelu dawra bi nga xam ne waxtu bu nekk da koy tuddee ñenn ngir soññee ko, soññee ñu ko. Daara yi la soxal ngir yokk sunu wàllu formation, te loolu lu ñu amoon njariñ la, ndax danañu dimbali ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Tey nag mu tuddee ko soxna Muslim, soxna Muslim Mbàkke, ñu ànd ak moom ngir gunge ko. Kon nag comme ni ko maam Sëriñ waxee rek, soxna Musli kenn la ci ñun koo xam ne ci liggéeyu alxuraan bi la nekk, waaye ci liggéeyu daara la nekk. Yore daara fële ca Daaru Minam, di fa tàggat ay donga yu jigéen. Booboog léegi di diir bu yàgg mu cay liggéey liggéey bu rafet a rafet. Ay limi lim ci ay gone ju génnee fa yu mokkal alxuraan. Kon su ko maam Sëriñ tuddee dawra bi, moo ñim ko bokkal, loolu lu war la, waaye it ku xam soxna Musli xam daara yi dana xam ne loolu jaadu la. Kon sunu kàddu duñ ko guddal, dañuy ñaanal maam Sëriñ liggéey bi muy def suñu borom gën ko cee defal tawfeex ak taysiir ba yéene yim ci am yëpp suñu borom àggale ko. Waaye di ñaan ñun sëñ daara yëpp ñu gën a fonk dawra yi, di teel a ñëw, waaye fexe ba di ko di ñëw ci bis yëpp ba dawra yi jeex, ndax loolooy tax liñ fiy jëlee moom ñu mën koo jariñoo. Kon ñoo ngi jégalu bu baax, dañ doon wax rek ci kàddu soxna si, ci ay kàddu cant ak ngërëm yu mu defal maam Sëriñ ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne maam Sëriñ mi ngi koy taxaw. Looloo tax tey mu bàyyi li muy def yëpp ñëw ngir fekk bis bi. Ñoo ngi ziar maam Sëriñ, di ziare mboolem sëñ daara yi ñu fekk yëpp, di wàccee suñu kàddu foofu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi am na solo lool. Soxna si moom dañ ko tudde ngir yitte yu bari. Dañoo xam kóllëre gu yàgg boo xam ne diggante soxna Njóoba Lo mooma ca la jaare woon. Soxna Njóoba Ja di sama mag, bokk ndey, ñu bokk ndey ak baay, moom mii ñoo bokkoon nekk foofa ci kër soxna Njóoba, jaxasoo lool, mu bëgg ko lool ak njaboot tamit, mu yëkkati leen yóbbu leen ci daaraam, mu yar leen, jàngal leen. Ku fa jaar rek macha allah, ku jaar ci moom rek tànneef ngay doon. Loolu nag moo tax nag lu mel nii moom bëggul yii sax di feeñ ci ay yëf ak yu mel noonu. Waaye nag ñoom ginnaaw dañoo ne ci suñ kanam tey def lu baax, dañu wane ne ñoom ñi ngi, maanaa ñi ngi def lu baax, ñu wane ko, fësal ko, ndax loolu roy waay lay doon. Lu ko may it ñeneen dañuy wane leneen, wala ñu wane kaneen muy def leneen lu bokkut ak lii ñu war a def. Kon bu ñu amee ñuy def lii, kon lii ngor te jaadu ñun taalibe yi bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg sëriñ bi, mooy nañ leen sagoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen teg ci suñ kanam. Loolu kon mooy sababu tudde gi, ndax xam nañ ne lu ko yàlloo la, day luñ ko tuddee leneen lu dul alxuraan, ndax ci loolu rek la xam, ci la nekk, ci lay maamam nekkoon. Kon sant nañ sëñ Saliou ci kàddu yu am solo yi, waaye sant soxna May it nga xam ne moom it di jàngalekat, moom it comme soxna Musli rek yor daaraam ju mag di jàngale. Bi mu déggee dawra bi di suñ doomi sëriñ ñëw it bokk ci, bokk si ci fa muy jóge fu sori la, waaye alxuraan jaral na ko, xam-xam jaral na ko, ak mboolem soxna yii fi ak jigéen, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp rek ñu ngi jéggulu. Xam naa tey daa xat ak ni mu demee, soxna si fii mën a yittee ma bëri mu ñëw fi, waaye am na ay ngànt yu ko tee mën a ñëw, ndax am na koo xam ne tey da ko doon defal am tudd, kon yitteem dafa bàyyi ay yitte. Ñu nit wax dëgg Yàlla waxtu wi yàgg na, ndax une heure lañ waxoon, incha allah une heure rek lay jeex. Bu weesoo tey rek, saa su une heure jotatee rek mën nañoo kenn ku ne bu la neexee mën ngaa jóg dem, même buñ jeexulul mën ngaa jóg dem, ndax 8 heures lañ wax ba une heure incha allahu taala. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi jéggul baax. Kon soxna si nga ñaanal mbooloo mi ba liggéey bii ñu taawu yi ñu àggale ko.
Ñii nga xam ne ñoo fi ñëw di wut si xam-xam, ñu ànd ak ñoom di wut si xam, di wut xam-xam, Yàlla boole ñu jox ñu xam-xam tam barkeel. Daara yi ñuy jàngale it Yàlla aar ko te sàmm ko te barkeel ko. Yow it liggéey bi nga yor ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën laa dëgëral te bari say kam yokk ko ci saahir wa baatin ak mboolem ñu ko àndal ñëpp. Kon jërëjëf soxna si Mbàkke.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.